Dof Ndeye xam ni duñu kenn weranteetul Dof Ndeye ni nga xamante bëgg bi nga xamante ne bëgg na ko waajuram bu jigéen, ba tax na mënuñu wax ak yow ba pare te duñu wax ci li nga xamante ne mooy actualité. Gis nañ benn femme boo xam ne moo ngi doon accoucher, am négligence ba mu mujjee ñàkk bakkanam. Tey jii boo doon wax, lan ngay wax suñu sage femme yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew bi? Du ñëpp nag, mais tey jii boo leen doon jox conseil, lan nga leen di wax ci jigéen buy accoucher wala dara? Parce que ku xam Dof Ndeye rek xam ne xam cofeel bi nga xam ne am na ko ci yaayam.
Waaw, bëgg sa yaay tamit du tax nga accuser ma accuser sage-femme. Man sama yaay dem na hôpital, am fa juróomi doom, ñëpp sage-femme yaay leen sauvé. Mais erreur mën na am te jóge affaire yi nekkatul sax ci sage-femme bi rek, ci hôpitaux yi la da day am. Da ngay gis ñu bari ñu juree ci sareet, yàgg nga ko gis. Du hôpital yëpp am ambulance, te sunu borom tam kenn du xëccoog moom. Loolu la maa ngi ñaanal soxna si wàcc, Yàlla yóbbu ko ajana ci weeru koor bi mook doomam. Di wax pour tamit ñu bañ ko jiiñ comme médecin, médecine yi, médecine yi, médecin yi, médecine yi tamit. Xam nga sunu borom su ne kii hôpital lay yemee, médecin mënu ko sauver. Ak ma naan la médecin kaay nga pikiir maag, soo ma pikirul ba nii naa yooyu yëpp ba ma wàcc si tamit du loolu. Sunu borom moom bu nee dee tey la, médecin mënu ko sauver. Médecin yi sax dañuy dee. Pour gars yi tamit am xam ni médecin yi ak médecin yi yàgg nañu sauver. Muy yow di man ak kooku di nettali ak keneen ku toog si télé bi ak keneen kuy wax tamit te xamuñu naka la naka waar. Ñun ñëpp médecine yi sauvé nañ ñu, n'est-ce pas? Suñu yaay hôpital la ñu accouché, médecin yi def si ñun li ñu war a def. Médecin bi def si bébé bi li mu war a def si bébé, ba tey ñu ngi nii di ko nettali. Kon erreur sunu borom, erreur day am fu nekk, te sunu borom des fois day teg benn affaire boo xam ni mën na ko jaarale ci man wala mu jaarale ko si yow, fekk sunu borom mooy doxalee noonu. Di ko jaale mbokkam yi, di wax tamit médecine yi ak hôpital yi nu ñu gën a mën a góorgóorluwee si doomu aadama yi rek nañ ko def, parce que nit ñu boot ko mu ñëw hôpital, ñu ne ko dafa war a rang, fekk mi ngi xëm ak ximmaliku, fekk genre Dof Ndeye yi nga toog dara jotu leen wala dañu war a passement jël numéro 1, kenn feebar ba ñu yeb ko ci oto wala yenu ko andi ko, mu war a topp rang bi. Yooyu tamit day metti si ku feebar. Ñëpp a feebar, mais da ngay xool ñi gën a feebar. Pour man ñooñu waruñu rang. Comme noonu mu demee noonu, même bu fa fekkoon keneen ku dagg ñu war la ñaaw sax, kooku dañoo waroon dugal système bi, parce que ñaari bakkan la, moom la ak doomam, xam nga. Voilà, te juum laay bañ, moo tax di leen ñaanal jàmm pan seen kaw ñoom ñëpp en fait.
Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme nag niñ koy defee saa su ne, di jënd di seeti ndaanaan yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Tey nag ñu nekk ci li nga xamante ne ni mooy weeru koor, ñu leen di baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal Yàlla nangul leen seen koor ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag dañu am mbégte ak contentement dem seeti ki nga xamante ne ni mooy Alassane Diallo, ñu gën ko xam ci Dof Ndeye. Du ñu def nag lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ak internet yi avant ñuy tàmbale. Dof, ñoo ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Non, danga may teel. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi tudd Alassane Diallo, ñu gën ma xamee ci Baye Djily, ñu may surnom rappeur bi mooy Dof Ndeye. Voilà, tey nag ngeen seet si ma, ñu war a waxtaan si carrière Dof Ndeye, dellusiwaat wane lu bees, suma jaar-jaar gën a bees.
Carrière Dof Ndeye lu bees, da ngaa indi lu bees, da nga indi waa Sénégal lu bees.
Waa, du lu bees sax si man, mais day doon lu bees si yéen, parce que voilà, rap nga ma xamee woon. Kon su ma demee bay teg ay clavier, batterie, guitare, percussion, ay sabar ak yooyu noonu, xam nga, teg ay mbajam mbajam, mbujum mbujum.
Mbujum mbujum, mbajam mbajam.
Waaw, maanaam Maanaam orchestre bi la léegi quoi.
mbujum mbajam mbajam. Ah ok.
Ma clavier bi day def ay mbujum mbujum, sabar bi def ay mbajam mbajam, xam nga, guitare beeg yooyu. Waaw, moom laa naan mbujum mbujum mbajam mbajam bi mooy orchestre bi quoi. Comme su ma demee bay jouer orchestre, dina doon lu jaaxal sénégalais yi.
Mais lan moo tax nga choisir léegi jouer ak orchestre?
Waaw, parce que lu ma mënoon la lu yàgg, mënoon naa ko avant may rap sax, mais dama ne rap bi moo gën a góore, moo gën a gangstewe, moo gën a comme boo nekkee doomu ghetto da ngay bëgg, xam nga, rap bi daal ngay mën a jàllale yenn message yi metti yi. Mais bu ñu jàllalee yenn message yu xaat yi, yenn message yu metti yi, yenn message yoo xamante ni voilà wax nañ ko ba pare, après bu ñu paree si loolu ñu bëgg a gisaat beneen Dof Ndeye. Kon dama war a andiwaat lu bees, ndaxte du ma wax rappeurs yi mënuñu loolu, comme mënuñu acoustique wala mënuñu live wala mënuñu jouer ak orchestre, du ma wax loolu, mais man mën naa ko avant may rap. Mais comme rap bi laa ne moo gën a góore, moo gën a xaat koore, bàyyi ma dem def ko. Ba ma rabee liñ ma war a dégg ba nii, maa ngi war a génne benn album sax après Korité gi. Rap bi moo si ëpp sax que mbalax bi.
Mais la moo tax nga bëgg a bàyyi rap bi dugg si mbalax, wala nga bëgg a boole ñaar yëpp?
Non, du bàyyi, parce que dama sentir ni su may jouer ak orchestre bi mooy gën a neex suma supporters yi quoi. Dañuy tëb, dañuy dal, dañuy fecc mbujum mbujum bi, mbajam mbajam bi, gars yi naaw. Xam nga, voilà, te du loolu, ñoom maa leen saf si rap lañ ma xamee woon ba fekk ma may jouer leneen ak orchestre, ñu toog ne non gaan, lii nga war a def, lii nga war a def, da nga war a way, da nga war a way, way bi mën nga ko, mën nga ko jouer ak orchestre bi. Man su ma lay déglu laay gën a sentir que sooy rap. Ma koy déglu si sumay fans yi baree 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 bare, moo tax ma war ko wanewaat, wane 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 si quoi, wane ni dama mën naa jouer clavier, batterie, orchestre, def live, def acoustique comme Papa Omar Pène, def comme n'importe quel artiste quoi, oui.
Mais gis nañ ne mbalax bi fi mu toll nii saturé na de, Dof Ndeye, est-ce que yaakaar nga ne mën nga ci sori?
Non, man comme ni ma la ko waxee woon, ba may dugg si rap la gënoon saturé. Weer defuma weer si rap commencé am kase, defuma at ci rap am kubu 4-4, defuma 2 at ci musique commencé lekk ay millions ci rap. Kon rap li ma si war a fayeeku, fayeeku naa si. Suma waa gox gis nañ ba le 8 mars bii rek teg naa fi podiumu 3 millions wala 4 millions. Maa ngi nuyu waale Marcel Diagne ak ministre général, ñoom ñoo ko teg, xam nga, ñoo ma jox loolu. Booy xool rek wanewaat naa ci kaw scène bi korog rek ay millions génnee naa ko sax ci kaw scène bi. Waaw, baatare nañ ma ay millions ci loo xamante ni ci rap la quoi, pas baatare quoi. Gis ngay sagal sa yaay, fan si kontaan si woy bi, morceau bi, xam nga li ma la wax, ba tax mu ñu yee ko ci ay nelaw, mu taal otoom ànd ak ministre boo xam ne moom Macky Sall ñoo reerandoo, ñëw toog di la seetaan di jooy bay génnee ay millions di ko def. Kon yaakaar naa ne rap am naa si loo xamante ni sax nit def na si 20 ans amu ko. Ah, ndax dawal naa si oto, am naa ci titre foncier, am naa ci ay millions. Rap moo tax nga xam ma.
Mais xam nga rap moo tax ma xam la comme ni nga ko waxee.
Voilà.
Est-ce que boo arrêté rap bi tamit dem ci musique bi tamit dina demee noonu ba tey, yaakaar nga loolu yow?
Man li ma wax ci rap bi ba fans bëgg ma, su ma ko musiquee fans gën ma ba beneen fans gën a ñëwaat mu gën a yokku. Damaa gis loolu, dama xam loolu, xam ni ñii may rap ñu bëgg leen, ñiy kontaan bu ma koy way, ñiy jooy wala ñuy triste wala ñuy fecc wala ñuy tëb di dal. Kon ñii tamit dama ko mën. Xam nga liñ naan looy jàng ak loo mën la, dama ko mën avant. Gaan doo way, doo def lii, da nga ko mën. Man la waaye rap dafa tooy waay, booy way dafa tooy waay, bàyyi ma rap waay. Mais te suma rap bokk naa ci ñiy dégluloo ay maire ay rap fii Sénégal. Ah, bokk naa ci ñiy dégluloo ay pa rap fii Sénégal. Ñoom ñoo ma koy wax. Man daaw ma déglu rap, mais su ma lay suivre li ngay wax sa yaay wala li ngay wax ci live bandi, man dama lay déglu, mais man du ma déglu rappeur. Ñoom ñoo ma koy wax, moo tax ma am sañ-sañu wax ko. Kon loolu su ma ko amee si ñooñu, kon am naa lu ne si rap. Mais dama bëgg, dama xeeb ins bi kese boog tuk tak tuk tak kuk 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 yooyu, dama ko xeeb. Dama bëgg batterie di jouer, guitare jouer, percussion jouer, kora sax jouer, xam nga, sabar doog a ñëw jouer, ma wane beneen xeetu musique. Man kese si kaw scène la ma ñëpp xamee. Man maa xeeb loolu boog.
Te lépp lu ma rap rek ba nga dégg ko, mën naa la ko jouer en live.
Kon maanaam li nga raboon lépp mën nga ñu koo dóor?
Mën naa ko jouer en live parce que Non.
May ma tuuti.